Subir lu ko gën a métti, waaye maa ngi koy sante Yàlla suñu borom. Le 23 mai, le 23 mai 2022, tombé lundi, dañoo yëgal le matin de très bonne heure suñu dañoo yëgal décès boo xam ni suñu jabar, suñu xarit, suñu ex collègue de travail moom moo fi bàyyeekoo, di madame Diouf Léna. Jëkkëram nag jusqu'à présent ñun at moom ñoo nekk. Léegi comme dama amoon séance de travail, man ak sama benn responsable bu ñuy wax Marabout Niang, parce que j'avais des documents yoo xam ne dañ ko waroon ubbil, document de terrain, dañ ko waroon ubbil fichier électronique, ñu waroon cee liggéey. Yàlla def dëj bi ñëw, ñu déprogrammé, daal di dem vers les alentours de 14h35 lañ yegg cimetière Yoff yi à Dakar. Lii may wax nii Yoff la, am armeeru Yoff la yii yu Dakar. Bi ñu gaaree, néew bi yegg seegul woon, ñu toog di ko xaar. Néeg bi, néew bi daal mooy néew bi njëkk a dugg ci cimetière Yoff bi après midi bi, après 14 heures, c'est-à-dire après 14 heures, c'est-à-dire ay 15 heures moins 10 daal la néew bi yegg si. Dafa xaw a guddee jugee fi ñu ko doon jullee. Comme ñun mënuñu fa woon dem pour bañoon a tardé enterrement bi, moo taxoon ñu jiitee ci cimetière yi. Bi ñu yegsee, bi néew bi ñëwee, ñun at samay collègue de travail am di jàmm bi, ñu dugg di gunge néew bi denc ko. Xam naa ni daal ba ñu génnee 14h49, non astafurlah, 15h49, bi ma doxee ba tolloog daal ci fi ñu denc ancien président Cameroun, la am ñenn ñoo xam ñenn kenn si ñi nga xam ne ñoom laa indaale woon bi ñu ñëw na ma: "Sadibou, ah yow de sa oto bi dajj nañ ko, saag yi fa nekkoon jël na." On était nag cinq dans la voiture, chauffeur bi plus les quatre passagers. Premier passager bi, ki nga xam ne moo nekkoon si kanam at man mii nga xam ne maa doon dawal oto bi, 4x4 la bu gris, sama responsable la. Man mii sax maa ko forcé pour que mu bàyyi saagam ci gannaaw maal bi, parce que maa ngi moom ñoo waroon a liggéeyandoo. Ku nekk da nga indi woon sa machine, sa sac, amoon nga ay documents yu bëri sax, yu bëree bëri bëri. Man rek li ma ci demle mooy ñaari classeur yoo xam ne defoon na ay terrain jàmbur ak ñaari samay ñaari terrain yoo xam ne ñu ngi si woon yu bokkul ak bërëb yooyu. Sama doom ji ma mujjee déclaré, sama passeport, sama cachet syndicat, sama livret de famille, sama extrait doom yi nga xam ne moom laa mujjee tudd, ak machine bi nga xam ne machine coopérative bi la, moo nekkoon si sac bi nekk si gannaaw oto bi daal. Mooy passager, mooy ñi nekk si gannaaw chauffeur bi. Am na genre malle bu nekkee noonu rek, da ngay foofu dafa communiquer ak direct malle bële, mais malle bi moom tëjoon na, parce que malle bi moom d'ailleurs du ubbeeku. Donc fa lañ tegoon sac bi. Ma forcé sama responsable ne ko tegal sac bi, parce que c'était mal vu ñuy dugg di denc nit ñu yore sac. Looloo taxoon mu ne ko tegal sac bi. Ku si nekk si ñun ñi tam aussi, mooy ñi nekkoon si gannaaw chauffeur bi, yoroon nga sac, teg ko noonu si gannaaw chauffeur bi. Mais ñoom dañoo jël sac yi këpp ko. Si sac yi nekkoon si gannaaw chauffeur yi foofu, ñaari téléphone lañ fa jël, 25 000 francs, yeneen bagage yi ñu tuur ko, tasaare ko. Mais sac yi nga xam ne mooy sama sac ak sac bi sama responsable de production bi, ñoom sac yooyu lañ jël yóbbu ko. Waaw, mais nag sama responsable moom saagam amoon na ordinateur entreprise bi ak 450 000 francs ak ñaari portable. Waaw, bi mu ko defee, ñun ñu dem gendarmerie Foire def déclaration de vol bi. Ñoom ñu xamal nañu sax nañu ñoom bi ñuy denc dem si Yàlla Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, cas bu mel noonu amoon na fa, ndax ñoom sax daan nañ ko garder. Bon, arrêté nañ di fa dem di garder armée yi. Ñu boole ñoo benn élément, benn gendarme. Bi ñu demee sur place, ñu dox fi oto bi taxawoon, parce que jotoon nañu filmer oto bi fi oto bi taxawoon, ñu xool ko, ñu xool ni si entre parking bi am na caméra de surveillance bu fa nekk. Si noonu la ñu porté plainte contre X, def déclaration matériel yi nga xam ni ci liñ jotoon xam te listé ko. Mais man yi nga xam ni newoon na sama saak si ay kayit sax bëri na, waaye li ma ci gën a jàpp mooy yooyu kayit nga xam ne moom laa mujjee traité, moom laa mujjee liggéey, laa ci gën a jàpp, ak samay chèques yeeg yooyu, samay passeport yi nga xam ne dama ko doon renouveler ji. Mu dekk loo xam ne lu doy waar la nag, lu doy waar, parce que nit ñi am naqar dem di denc seen néew, ñuy dajji sa oto di ko sàcc moom. Loolu moom, man Sénégal moom, man dama commencé bañ a comprendre si ban dëkk lañ nekk. Waaw, te li gën a yéeme mooy alalu jàmbur yi si nekk, alalu jàmbur yi si nekk. Bu jëloon machine bi sax dem wala leneen sax wala ñu mën a xam. Waaye li gën a yéeme tamit mooy amoon na ay agent de gardiennage yu ville, mairie ville de Dakar xaw ma, yu fa nekkoon, ku jigéen at ku góor, nee nañ gisuñu dara. Aux alentours, y a des gens qui travaillent ci alentour cimetière, si parking du cimetière yi, ay charretier ñu ngi fa, ay nit yu bëri ñoo xam ne ñu ngi liggéey si alentour bi, te nee nañ gisuñu. Te man cundung lañ def loolu, man cundung lañ def loolu si parking bi.
Mi ngi noonu.
Mu nekk loo xam ni Alaaji luy faral di am ci almeer yi, waaye bii nag da cee rawati. Waa ji nag ba mu demee di jàmbat ay la yéwén nekk def nañ ko fa ñeneen sax ñoo xam ni ci jamono ndem si Yàlla Thione Seck bi mu génnee àdduna, sàcc googu moom ñu baree bari yëgoon nañ ko. Kon mu mel ni Alaaji waxtu wi ñuy denc nit ki ngir sax nit ñi dellu ci seen borom, am na koo xam ne moom ci lay profité ngir jël alalu jàmbur.
Waaw.
Mu nekk lu doy waar.
Mama la boo xamante ni bi mama bu efficace la. Pour nga mën a jël xaalisu yëfu nit te du ci rendre compte. Parce que am na moment boo xam ne ñaa ngi nekk foofu naan ay Yàlla di xalaat di dellu ci borom ba nekkatuñ fi.
Ndax nit ki nekkatu fa.
Moment boobu nag yow fekk yow yaa ngi fi. Ci moment boobu Nit ñi di dellu seen fekk yow yaa nga jóge ca borom ba yow di dem ca saytaane.
Bi nit ñi dellu ci seen borom. Fekk yaa ngay jóge yow sa
Diggante boobu nga xamante ni bii mën na jël. C'est que nag li gën a garaaw nag mooy ay saak kenn du ko bàyyi ci ab oto. Parce que loolu rek yaa ngi xëcc defkatu ñaawteef yi.
Saak waaw, donte dara newu ci.
Waaw.
Nga dëgg.
Donc li mu wax tamit dëgg la parce que dem di kii wi rob yi te ab saag ak yenn yooyu.
Waa dëgg la.
Xam nga tamit yooyu da du tax nekk lu xaw a rafet. Comprendre nga?
Waaw.
Te xam naa ni tamit bon peut-être mënuñu woon a organiser wu pour bañ a yóbbu saag yi. Mais daal lii njàng la pour ëllëg si biir. Parce que tamit am na yoo xamante ni bi tamit dara jaru ko. Fi mu toll nii mi ngi ci coono. Waxuma sax man xaalis bi mais man këyit yi.
Kayit yi waaw.
Këyit yi nga xam ni moom lay wax.
Doomam terrain yi.
Loolu nag vraiment bu dee sàcc baa ngi ñuy dégg na doon nag nandite. Ginnaaw bu mu jëlee xaalis ba pare.
Waaw, na doon nandite.
Na leen dimbali nag.
Waaw.
Jël fexe këyit yi nga xamante ni bii.
Bu mënta vocal it na bind Assane Mesere rek. Ci numéro Jome
waaw, jox ko numéro bi. Moom Sàcc bi bu fekkee ne mi ngi ñuy dégg.
75. Non alaaji du sàcc Alaaji da xëy na da ko kii du sàcc.
Bu fekkee ne mi ngi kii nandite la.
Boo ko tuddee ab sàcc Voilà.
Na doon nandite nag vraiment. Dimbali kii ci papier yi quoi.
Ndeysaan.
Parce que tamit papier yi dafa am solo. Te am na yoo xamante ni bi lijjanti bi coono la. Donc ñi ngi koy wax rek ne ko bu mënee def loolu. Parce que loolu it ak mbaax la. Waaw, gis naa gis benn waay boo xamante ni bii ñu sàcc bi dafa sàcc yëfam ba pare. Daal di wëlbatiku jël li mu soxla mais lépp li nga xam ni papier la. Mu daal di ko koy defaral ba mu jekk. Wutal ko ko foo xam ni teg na ko fa pour mu daal di koy mën a gis. Loolu bi waa ji ñëwee yam ci affaire yi. Vraiment mujj koo mere sax.
Waaw.
Parce que dañu kii nag wax dëgg fa Yàlla civilisé na.
Civilisé, wax dëgg la.
Waaw, parce que këyit yi doyewu ko dara moom.
Waaw, dëgg la.
Doyewut dara këyit yi. Donc nag na leen dimbali pour ñu mën a jot li nga xamante ni bii mooy seen këyit daal.
Ayca. Kon mën naa woote wala boog mën naa bind ci 75 449 23 23.
Waaw.
Moom daal na am kii daal na nekk gentleman.
Na nekk Gentleman daal.
Waaw, indi kii bi.
Waaw.
Ayca, bu ko defee kon bu subaa ak jàmm Alaaji.
Incha allah ci kàttan borom.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne itamit yéenay dem lu mel ni ci yooyu noonu foofu la ca Yoff, alerte la pour yéen itamit bu ngeen di dem lépp luy niroog saak wala luy niroog mbuus wala nangam bu leen di ko bàyyi ci oto parce que vitre oto yi.